طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيب.
Asalaamaaleykum mbokk mi, ñoo ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di la biirante yow ci lu am solo lool, muy salaatu ala nabi, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Farata la ci dundu nit benn yoon. Sopp nañu nag ku ko mën a baril di julli ci yonente bi lu bari. Suñu borom tabaaraka wa taala rek moo mën a xam nu sa tiyaaba di toll. Te loo ko gën a bëril nag di gën a bëri ay soxna ca àjjana, te loo ko gën a bëril di gën a sori safara, ak yeneen yu bari yoo xam ne mënee su ko bind, mënee su ko wax, waaye luy musli ci safara tey taxa dem àjjana rek doy na ngëneel, muy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tey nag ñu andi leen ak salaatu goo xam ne tàkkusaani aljuma lanu koy def. Boo jullee tàkkusaanu aljuma ba pare, balaa ngaa jug fa nga doon jullee, ci nga koy def 80 yoon, 80 fois. Wax nañ ne salaatu gi boo ko defee balaa ngaa jug fa nga doon ko wérdee, sunu borom dana la faral say bàkkaar, bàkkaar yu tolloog 80 at la gën a néew. Maanaam nit ki di dund ba am 80 at di def bàkkaar, lu nuy toll suñu borom dana la ko jéggal ci bàkkaar. Kon salaatu googu am na solo, mooy gii mooy bëgg a wax: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi qadri azamati dhaatika fi kulli waqtin wa xiinin. Loolu rekk la mbokk mi, Yàlla na ci Yàlla boole dimbali.